Sama gars yi, maa ngi ziar ñëpp. Xew-xew moo am, muy kan? Muy Boucar, ah, moo war a tëgg la 5 février incha Allah, adresse Senghor. Ah, kan mooy waykat bi? Mbayang Loum, Momo Ngom, le fils de Babou Ngom. Ah, le 5 février incha Allah. Waaw, maa ngi si oo sama mbokki mbër yëpp ak sama mbokki waa axlu làmb daal. Maa ngi si oo waa axlu làmb yëpp, di leen wax ne nag bis bi sama bis la, dama si tax rip. Waaw, ku ma fa dégg rek ne ma mas. Maa ngi oo sama supporter. Sama gars yi, maa ngi ziar ñëpp. Xew-xew moo am, muy kan? Muy Boucar, ah, moo war a tëgg la 5 février incha Allah, adresse Senghor. Ah, kan mooy waykat bi? Mbayang Loum, Momo Ngom, le fils de Babou Ngom. Ah, le 5 février incha Allah. Waaw, maa ngi si oo sama mbokki mbër yëpp ak sama mbokki waa axlu làmb daal. Maa ngi si oo waa axlu làmb yëpp, di leen wax ne nag bis bi sama bis la, dama si tax rip. Waaw, ku ma fa dégg rek ne ma mas. Maa ngi oo sama supporter.